Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne, mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo. Danga koy woo téléphone, WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.
Jërë ngeen jëf, yéen mbokk internet yi tàmmu di ànd ak ñun ci chaîne d'information bi di Dakar People. Ñu am mbégte mu am solo di ànd ak yéen également ci ay jataay ñëwal actualité bu Sénégal wala lu jëm ci wàllum sport comme lamb wala lu ni mel. Loolu moo waral ñu fas yéene sekk beneen débat bu am solo ak mbër bu nga xam ni Sénégalais yi xam nañ ko bu baax a baax, muy Marley, nekk fii ci diwaanu Guédiawaye. Ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan. Mu nekk également mbër bu nga xam ni lutteur en activité la, di ndaw, nekk ñi nga xam ci seen digg carrière, bëgg a amal également pàcc bu am solo jëm ci carrière am, wala ñu war a faram fàcce ab ponk bu am solo jëm ci wàllum actualité. Dañ koy bàyyi mu nuyu ak askanu Sénégal. Marley, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay bu baax a baax. Wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Yàlla na jàmm yàgg.
Alors Marley, lu ñu dooree suñu débat, wàllum làmb la, ndax ñëpp xam nañ que ni mbër nga, yaa ngi ci en activité, am nga combat sax sa diggante ak Mbaye Gouy Gui. Alors combat boobu, yan condition nga ko jëlee?
Waaw, combat boobu, condition yi ñu ko jëlee mooy làmb la rek, ñu war a bëre ak moom. Xam nga, toogaay bi arrangé wuñu, parce que tamit ay ndaw lan, dañuy liggéey, te am na loo xamante ne moom at yi du la xaar quoi. Faaw nga ñafe sa life, góorgóorlu. Boo bëggee toog di xaar ñoo xamante ne xam nga taxawuñu pour bëre, faaw nga obligé mujj, xam nga rek. Waaw, da koy jar daal nga bëre ak ñi nga war a bëreel.
Alors làmb, gis nañ ci benn mbir bu ci xew, ci ne nekk na mbir bu nga xam ne mën na jàpp que nekkul lu jëmale làmb kanam, parce que mbër yu bari wax nañ ma ko, mooy dafa am ñoo xam ni mbër lañ, war nga mën a bëreek ñoom, mais day am nekk seen ginnaaw di leen tànnal lu ñu tuddee plan de carrière, maanaam naan ko jëleen mbër bi di sepp di teg. Est-ce que loolu bu dee am ci làmb dina jëmale mbir mi kanam, mbër yi bañ a am combat, tout ça?
Waaw, loolu sax boo xoolee moom moo xaw a suuxat làmb fi mu toll nii, ndax ñi war a bëri dañ leen di contacter, mais da ngay dégg ñuy jéem a xëccu ji feneen foo xamante ne nii, xam nga. Waaw, da ngay reeb a tas. Àdduna nag, nit du lekk lu wërsëgam, te bu fekkente ne xam nga ñafe nga, ñeneen ñi ñafe ba ngeen war a bëre, pour man foofu soxor waru faa mën a am ba kenn ku nekk di toog di xëccu pour leneen ak leneen. Xam nga, bu doon loolu kase, kon du ma jël Mbay Guy gi, comprendre nga? Waaw, ndax bu ma jëlee Mbay Guy gi, lan ngay dégg? Waroo koo jël, waroo ko jël, waroo ko jël. Mais làmb tollootul foofu. Làmb fi mu toll mooy tey kenn ku si nekk da ngay xool sa gagne-pain quoi.
Mayante xaalis.
Voilà, mayante xaalis, comprendre nga? Waaw, ndax booy xool instant bii nii, combat yi taxaw yëpp tolloowuñu niveau si làmb. Waaw, comprendre nga? Kon nag àdduna mooy doxee noonu quoi. Waaw, nit boo amee compréhension boobu rek doo sonn quoi.
Alors mbir moomu, lan mooy problème bi pour yow? Xeebante la wala bañ ku la yàqal sa carrière ci kanam la, wala lan moo tax ñi di bañ a jël ñii, ñi di tànn?
Waaw, mais xam nga, des fois dañuy déglu ñoo xamante ne nii danaan la bul jël li, bul def lee, te tey boo toogee nekk si jafe-jafe, du ñoo la si fekk si. Comprendre nga? Mbër yi toog yëpp ñu ne leen jël leen diw wala bu leen jël diw, nañ gëm ne ñi leen di wax jël leen diw mooy li nga xamante ne moom mooy ñooñu ñoo leen bëgg. Mais kuy toog naan la bul jël kii, bul jël kii, benn saison raw la, beneen saison raw la, beneen saison raw la, booy dañuy bëre bàyyi la fa dem xooli leneen. Kon ñooñu buñ leen yàqal quoi, nañ xool li nga xamante ne nii mooy jëmale booy kanam, ñu def ko. Te loolu moo am solo daal. Benn instant nit ki boo ko mënta may 100 000 francs, bu ko xañ ay millions.
Absolument.
Waaw.
Dëgg la. Waaw, ba tey ci wàllum làmb, gis nañ que sa combat bi passé sa diggante ak Sokh la woon. Ngeen bëre ko parce que ba temps bi jeex, ba temps additionnel ñëw ba jeex, mujj leen a tàqalikoo ci victoire. Mu jeexee ci li nga xam ni mooy décision arbitrale, machine nga dem ak mu dem ak kee. Combat boobu après, nan nga ko dundee, ni nga ko bëree, ni nga ko bëree, tout ça?
Waaw, combat boobu, ni ma ko bëree ak ni ma ko dundee ak li ma si wax, ku ne dégg na ko. Parce que ñun ay ndaw lan, dañuy bëre, comprendre nga? Te bëre ñaar moo koy def. Est-ce que yaa ngi dégg? Comme li ma doon wax rek, tey booy bëreeg nit ñu ñëw téyeloo ko boppam, xam nga, Waaw, nga def am na yenn risque yoo xam ne tamit doo ko jël, parce que tamit ñi topp sa ginnaaw benn instant leneen lu si mun dal sax dañ naan kii moo ñu yëpp ndax mënul ñëw bëreeg mbër. Xam nga moo am nu mu demee. Moom it mu bëgg a ñëw taxaw naan day jéem a forcer. Waaw, da ngay ree ba tas, loolu moo tax quoi.
Mais combat boobu dama ci gis loo xam ne gisuma ko ci combat yu bëree bëri. Mooy yaa ngi mbër bi, yéen a ngi jàppante, mais yaa ngi wax di yëkkati kàddu lu leen doon waxtaan ci biir làmb.
Waaw, non, loolu moom affaire làmb la quoi. Boo xoolee bi ñu liwee bëri affaire yooyu, damay wax ak moom comme li mu doon wax, daf may jaay doole, daf may jaay doole. Ma ne ko affaire yi du rëy quoi, affaire yi waaw bopp la.
Yaa ngi doon wax ak moom, mais man kàddu yi ko doon wax ci biir làmb bi loolu la.
Waaw, mais noonu la demee. Waaw, mais yu bëri nag xam nga doo ko mën a, waaw, doo ko mën a wax quoi.
Mais ba tey ci combat boobu également gis nañ que ni kii di promoteur bi ko tëggoon di doomu Gaston Mbengue di Makan, benn instant bi ngeen bëree premier round bi ba bëgg a commencé deuxième round bi, daw na dugg ci làmb bi yëkkati ay kàddu, yow tamit nga tontu ko. Geste boobu nan nga ko jàngate ci promoteur bi?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy xaj ne dafa bëggoon combat bu neex rek, comprendre nga? Moo tax mu ñëw ne bëre leen quoi. Ma ne ko nag bëre ñaar moo koy def. Man maa ko tontu loolu quoi. Man maa ne ko bëre ñaar moo koy def. Après mu dem, xam nga, ñu bëree match nul. Après biñ ko contacter tamit nee na damaa bëggoon bëre bu neex rek, affaire yooyu noonu, xam nga. Voilà, loolu moom moo tax. Mais comme li ma wax rek, bëre ñaar moo koy def quoi, benn instant.
Alors yaa ngi dëkk fii diwaanu Guédiawaye bu ma juumul, n'est-ce pas? Di fi nekk fi mbër également, seen écurie nekk fi. Nga am combat boo xam yaa ngi ko dëgmal ci weer yi ñu dëgmal. Préparation bi, tout ça, soutien bi, est-ce que lépp yaa ngi koy sentir bu baax a baax, maanaam autorités yi nekk fi yéen jàppale yéen mbër yi?
Waaw, loolu moom xam nga suñu wàllu préparation ñu ngi ciy sant bu baax. Waaw, ñu ngi si góorgóorlu. Ñi si war a fekk si ñi ngi siy fekk si. Comprendre nga? Waxu autorité moom jarul sax ñu koy wax waa, ndax autorité yi fii moom yaakaar naa taluñu sax ñi leen jege ba ñuy tal ñun quoi, comprendre nga? Waaw, kon ñun nañ nekk si lu ñu war a nekk rek te xam ne Yàlla jeexul. Gis nga àdduna moom, góorgóorlu rek, li la Yàlla di jox nga bañ koo xeeb. Li naan li bëy daan dundee màggee ci ba am sikkim, bu gëmee borom dina si dund ba xëy dee. Voilà, ndax tey ñii fi nekk ñoom gëstuwuñu kenn, seen bopp rek.
Ñoom autorité yi.
Waaw, ñoom autorité yi. Waaw, moo tax xam nga rek, waaw mooy
loolu laay taxawani sax, parce que am na ku fi dëkk di ministre di Pape Matar Ndour. Sa dernière interview dégg naa nga yëkkati kàddoom ana bu nga xam ne dafa woon, daf la woowoon yow ak i mbër ngeen dem seeti ko, mu yëkkati ay dikk jëmale ko ci yéen ak askanu Géejawaay. Mbir moomu mujjee noo xam ne ay 80 000 laa dégg la envoyé gars yi. Ni mu demee dëgg dëgg laa bëgg a xam.
Waaw, Pape Malick Ndour la quoi, ministre de la jeunesse. Si weeru koor bi la toog fii bi gars yi di segg café. Macca woo ma quoi. Waaw, ne ma Pape Malick Ndour, xam nga ministre bi, gars yi daf ñu woo affaire yooyu pour xam nga rek jàppale ñu quoi, affaire yooyu noonu. Du pas ñun quoi, mais ñu nekk suñu ginnaaw. Waaw, comprendre nga. Léegi man insisté naa parce que ñoom dem nañ fi si suba gi, man bi may jógee fii 5 heures ak lu teg jot na. Comprendre nga? Parce que dañoo insisté ba Ibulaay mi jege ministre bi moom moo wax ne ma ñëwal ñëwal affaire yooyu noonu, xam nga. Fii amul vidéo, amul. Ma ne ko même bu amoon vidéo sax garaawul quoi, même bu ñu ñëwee dañuy wax li ñu war a wax rek. Xam nga ma ñëw, bi ñu ñëwee ñu toog ñu waxtaan, bi ma ñoom fii sa Balla gars yi ñëpp a ngi fa, xam nga ñu ne ma naa jël kàddu bi, ma jël kàddu bi xamal ko ne ko ñun dafa am ay jeunes yu nekk suñu ginnaaw. Comprendre nga? Te yow yaay ministre de la jeunesse. Te jeune nga quoi. Kon jeunes yi ñi nga xamante ne nii dañuy rayante pour seeni waajur, ñii di rayante ngir seen bopp, dañoo bëgg nga jàppale leen, ndax gars yi dañuy topp, mais li ngay dégg mooy ak ñoom de ñu ngi topp mbëri mais amuñu leen benn rendement. Léegi nag loolu noonu lañ bëgg mu deñ. Booy bu ñu amoon si lu ñu jàpp dinañu gënal quoi, ndax weer bu dee kenn ku nekk mën di dugal sa kër dara. Comprendre nga? Moom ministre bi mu ne ma waa loolu moom dëgg la, ndax xam nga rek man si digg ñànkatang bi laa nekk. Comprendre nga? Mais loolu mu waxoon jëfewu ko. Waaw, parce que dafa ne woon booy dina leen utal liggéey, chaque weer ñu fay leen 80 000. Comprendre nga? Bi ne gannaaw suba la korité ñu envoyé booy ku nekk 80 000, parce que man moom comme li ma waxoon rek, bi ñuy laaj photocopie carte d'identité, man dama ne du ma dugal sama bos. Man soxlawuma ko. Booy laay dugal parce que booy ñooy sonn si man, booy ñooy reyante. Comprendre nga? Njukkal boobu dama leen koy delloo quoi. Waaw, récupérer seen photocopie carte d'identité jox leen. Comprendre nga? Bi nekk gannaaw suba la korité ñu envoyé leen 80 000, 80 000. Si leen gëj a am benn, xam nga, renseignement lu jëm si ministère bi yeeg ay liggéey yeeg ay kenn xamul. Kon loolu naxel la quoi. Waaw, dafa nax booy. Léegi nag Bu fekkente ne nii dafa jéem a nax booy, boppam la nax, naxul kenn. Li tax boppam la nax, moom moo ne day jéem a uutal jeunes yi lu ñu liggéey, te jeunes yi amuñu lu ñu liggéey. Comprendre nga? Kon boppam la nax quoi. Te moom mooy ministre de la jeunesse. Bu ñu demee ba mu demee noonu, booy instant bi affaire yi gën a tar si côté am la quoi. Dëgg la wala dëgg? Voilà.
Alors ba tey ci wàllum jeunes yooyu sax laay taxawandi, parce que bari na mbër yoo xam ne ay xale lan ne ci école de lutte yi di bëree, ngeen nekk leen mag. Am na ci ñoo xam ne am nañ métier, am ñoo xam ne amuñu métier. Ay plus de 800 000 licenciés ci làmb, ñëpp mu ñu am combat par année. Est-ce que jàppoo ni mbër mën na nekk mbër mais teewul mu am benn métier ci côté boo xam ne bu entraîné pare dem liggéeyi? Ndax dëkk métti na métti goo xam ni boo ko bëggee gàll kenn rek, tolof tolof mën naa am.
Waaw, àdduna moom, comme li ñuy wax rek, li naan xaw ma jàmb day ànd ak macc baaraam ndax tuuru day bette quoi. Nit ki moom, si loo munti jàpp, war nga koo mun a booleeg leneen. Comprendre nga? Ndax y a pas de sous-métier la ñu wax quoi. Waaw, nit ki lépp loo xamante ne nii yaakaar nga ne boo ko defee tamuy lu baax rek, di nga si mën a génnee dara, xoola soobu si, parce que àdduna noonu la quoi. Voilà, bañ a toog di xaar dara.
Loo leen di conseil ñoom jeunes yooyu?
Waaw, mooy li ma la wax nii rek, ñu jéem a xool si lu ñu jàpp, jéem a investir loo xamante ne nii dina dugal dara, génnee dara. Waaw, mooy loolu quoi, di si mën di suturlu. Ku si am sa métier it, nga jàpp ko bu baax a baax a baax, te xam ne àdduna moom, xam nga, comme li ñuy wax rek, kenn jàppaleetul kenn quoi. Waaw, ku góorgóorluwul moom da ngay perte.
Ku taayal dañ lay tayle, loolu la.
Waaw, noonu la demee de, doy na waar de.
Dëgg la. Ba tey ñu ngi ànd ak suñu xarit, suñu partenaire di Marley, jëmal wàllum actualité fii ci Guédiawaye lañ koy continuer également ci li fiy xew. Parfois làmb tamit, ñëpp xam nañ ko, nekk na activité boo xam dafa ami coow. Parfois nga dégg mbër ak mbër di jàppante. D'abord kàddu yooyu boo koy dégg en tant que mbër, ñaari mbër yuy gàllante ay kàddu, nan nga koy jàngate?
Waaw, Guédiawaye dafa am coow.
Bien sûr, Guédiawaye dafa am coow. Dégg naa tey nga laajte sa interview ndax Guédiawaye dafa am coow. Marley, xam nga bu baax ne Guédiawaye dafa am coow.
Ah non, man Guédiawaye boo amee coow, man gisuma coow li. Déedéet.
Mais imagine toi ki ñuy wax Fils de Balla dem am ngénte, waxal ko Balla Gaye numéro 2 ñëw fa. Balla, Fils de Balla tourné ni Balla Gaye Samba Alaar la, tout ça. Xam nga mu nekk kàddu yu xaw a ñagas yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ci moom. Après ginnaaw loolu ñu gis Balla Gaye ci ngénte Liiru Jaan. Liiru Jaan jël initiative ni def leen di jubale, mais jubale ba man ma ko fekkee xam naa que ni nekkul xol yu méngoo yu bëgg na juboo mel na ni. Ndax bu leen jubale kenn ko dem ma ngay xool faneen. Nan nga jàngate loolu ci biir Géejawaay?
Waaw, li may wax daal lenn kese la. Mooy Fils de Balla ak Balla Gaye ay mag rax lan. Comprendre nga? Tey ku siy wax te waxoo si lu rafet it, xam nga, maanaam lu ñaaw nga wax quoi. Ku siy def te defoo si lu rafet it, xam nga, lu ñaaw nga def. Kon képp ku siy wax na xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te li Fils, li kii wax rek, Sa Thiès wax rek, Fils de Balla, Balla Gaye magam la. Ak lu mu métti métti na ko si xool. Loolu rek jeexal, waaw, loolu rek jeexal na wax. Loolu rek kon nice. Fils de Balla it moom li mu wax leer na. La may wax, wax naa ko, dootuma si waxaat, jeex na. Balla Gaye it kenn gisu ko mu tontu. Comprendre nga? Ngente Liiru Jaan moo am journaliste yi laajte affaire yooyu noonu mu xuus. Àdduna noonu la rek. Waaw, après xaw a leeral tuuti nit ñi ñi xamuloon xam daal.
Waaw. Alors ba tey ci mbir moomu laa di, mais de manière générale, est-ce que àdduna genre nit ñëw na sama xew, ñëw sama xew, jar na ay bàyyante ak lu ni mel, wala est-ce que tamit explication jërul gënul loolu?
Waaw, mais xam nga yooyu moom du dara. Àdduna ku nekk ak sa tolluwaay. Comprendre nga? Àdduna kenn ku nekk ak sa tolluwaay. Te nit moom bu fekkente ne nii, xam nga, da ngaa bëgg ne maanaam lu ñëw rek nga am foo ko teg, day xaw a metti. Moo tax man dama jël lépp rek, waaw, xaw ko dëxëñ quoi, bañ a dugg si yëfu jàmbur. Waaw, bañ a wax si waxu jàmbur. Buñ ma laajee si lu ma war a wax, ma wax si lu ma warta wax, ma xaw a am lu ma si neutre quoi.
En tant que mbër, Balla Gaye ñëpp xam nañ que ne actuellement ci ténoru Guédiawaye la bokk. Koo xam ne kenn mënatu koo laam-laamee ci làmb ak li mu fi def. Considération bi Guédiawaye am ci moom, nan nga ko jàngatee? Parfois dañ ko war a gën a yokk respect wala ni mel ni baax na baax na?
Laay Balla Gaye, ku ko respecté wul si mbër, koy respecté?
Doy na waar.
Ku ko joxul cër si mbër, koo jox cër? Balla Gaye li mu def si làmb bi, làmb sasoo ba léegi gisoo ko ko def.
Dëgg la.
Te ñun ñii dinañ bëre ba bàyyi te duñ ko def. Loolu moom lu ma leer la. Barki Serigne Saliou.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon kooku boo ko respecté wul, koy respecté? Ñun ñu am loo xamante ne nii kenn amu ko. Balla Gaye def lu kenn defut, te ñun loolu ñun la ko defal. Keneen amu ko de. Kooku boo ko respecté wul, keneen koo mënti respecté du safe.
Dëgg la.
Comprendre nga? Balla Gaye c'est le meilleur. Waaw, loolu la ko Yàlla defal, c'est le meilleur.
D'accord, Balla Gaye c'est le meilleur, mais tamit est-ce que moom nday mbil boobu Li mu def ci làmb kenn dootu ko nattal, mais est-ce que delloo na l'appareil, maanaam delloo na njukkal? Parce que gis nañ mu taxaw 2STV yëkkati kàddu ni Lamine Golo sama entraîneur, mënumaa yokk dara. Est-ce que kàddu yooyu noonu boo koy dégg ci diggante mbër ak entraîneur am tamit dina nekk loo xam ni dina rataxal diggante?
Xam nga Lamine Golo ak Balla Gaye, ñoom ñaar dañoo fowandoo.
Dëgg la, wax na ma ko.
Dañoo defandoo lu bari. Mi ngi mel ni suma gars yi may àndal nii rek. Comprendre nga, man ak ñoom ñu xëy nekk si dara, xëyaat nekk si leneen, xëy nekk si dara, nekkaat si leneen. Loolu xam nga lu koy waral mooy fowandoo bi. Comprendre nga, ak lu munti am kenn du gis dara, ndax dañuy xam ne ñii kat ñoo fowandoo, ñu defandoo lépp. Ñooñu seen diggante ku si wax tamit yaa si des. Comprendre nga, moo tax daal nañu xaw a moytu yooyu quoi. Ñoom ñaar la, xam nga li ñuy def ñoo ko defandoo seen xale ba bu ñuy nekk mag. Kenn ku nekk nekk si li nga war a nekk, après li des garaawul.
Alors ba tey Marley, nekk nga mbër moo xam ni ñu ngi lay xam bu baax a baax ci làmb. Am na lay dàkkantele mooy benn yar ba CNG sargale la lu ni mel boo wala yar les lutteurs les plus polis, maanaam les plus calmes, ñi nga xam ne kenn du leen dégg ci coow. Loolu aussi dama koy firndeel. D'abord lan mooy sa secret pour que yow coow kenn du la ci dégg ak tout ça? Lan nan ngay doxale sa dund ba comme ça nga mën ni nekk ci làmb ak ni mu bëree bruit, mais kenn du la dégg ci ay affaire yu ñàkk fayda?
Waaw, xam nga coow dafa gañewul dara.
Coow gañewul dara.
Déedéet.
C'est-à-dire?
Waaw, parce que comme li ñuy wax rek, coow boo munti gis ci àtte rek lay mujjee.
Dëgg la.
Kon balaa ñu laa àtte, jéem a la def loo xamante ne nii kenn du la àtte. Comprendre nga? Moo tax ñun dañuy bëgg di bu ñuy dem làmb wala bu ñuy dem stade di seetaan yi wala koñ bi ñu dëkk wala képp ku ñuy munti dundal nga gis si ñun ak taalibe.
Dëgg la.
Ndax loolu moo lay jàllale. Comprendre nga? Nit bu la magee sax boo war ngaa mën a taxaw si kanamam doon zéro si moom. Man nii may waxee ak yow nii si koñ bi ma nekk ba léegi nii dama fi dem yónneen.
Yow Marley.
Barke Rasulillah, te bu ma la ko waxee da nga naan déedéet mënul nekk. Comprendre nga? Parce que man xaw ma luy star. Dunduma ko, yëguma ko. Te xaw ma fan la star di nekk si nit. Comprendre nga? Moo tax man ñi ma dëkkal respecté leen, ñu respecté ma. Ñu nekk sumay mag démb, nekk sumay mag tey. Nit day ñëw soxla ma léegi léegi yónni ma si bitig bi wala feneen, dama koy dem doxal yónneen boobu. Parce que loolu lañ fi am, loolu mooy àdduna. Waaw, amul leneen. Boo fi nekkee di jaay lu amul wala ngay wane lu nekkul, yaay xel a sonn rek.
Jaay lu amul googu sax wala wane lu amul lu bari moo sonal Sénégal yu bëree bëri. Est-ce que état d'esprit yi wërta changer tuuti, nit ñi xam que ni jeune boo tollee liggéey la, jéem a ñafe am dara, mais da ngay gis koo xam ne jàppul ci dara, wax dëgg Yàlla, ba pare bëgg yanu àdduna teeku.
Waaw, loolu la. Xam nga li ñuy wax rek naan ku fàtte sa démb fa nga jëm du leer. Nit warul fàtte démbam quoi. Tey ñi nga nekkal di defandoo ñoom lu ne, di dundandoo ñoom lu ne, ak lu munti xew xamal ne yaag ñooñu la. Ndax après ëllëg bu metti waatee ñooñu dong ñooy taxaw. Comprendre nga, ñii ñëw nii muy neex, bu mettee doo leen gis. Moo tax nit ku nekk war nga mën a fonk say nitu démb, di ànd ak ñoom chaque jour ko jëfee, di nekk ndoog ñoom, te xam ne ñooñu la la Yàlla booleel. Waaw, mais boo bëggee xëccu ñeneen ñoo xamante ni lan am nan koom-koom, am nan oto bu rafet, am nan leneen, nga bëgg a ànd ak ñoom si loolu. Loolu bu demee ba amatul rek, kenn ku si nekk day camoufler, ndax loolu moo tax ngeen di ànd quoi. Booy ànd ak nit alal tax ngeen di ànd, wala sa tur tax Yàlla booy leen ngeen di ànd si loolu. Boo leen demee ba kenn ku si nekk, kenn ki bu xawee def nii rek, la nekkoon fa bu fa nekkatul, kenn ku nekk day dem. Par rapport ak ñi nga xamante ne nag da ngaa juddoondoo ak ñoom, yarandoo ak ñoom, defandoo ak ñoom lu nekk, ñooñu ak lu munti xew yaag ñoom la. Ba keroog xam nga nga leen di dugal ci pax wala ñu lay dugal ci pax. Loolu mooy àdduna quoi. Waaw.
Alors tey Marley, ba tey ci wàllum actualité, bu ma ñëwoon ni la justice bu Sénégal wala politique bu Sénégal, sa premier kàddu lan lay doon?
Justice bu Sénégal wala politique bu Sénégal.
Jamono ji ñu toll.
Jamono ji, ah, jamono ji ñu toll moom ku ne xam na la fi xew.
Mooy?
Ah, mooy li ñëpp di gis rek.
Ñëpp di gis.
Li ñëpp di gis rek. Loolu moom yaakaar naa fi mu toll nii nit ñi dañ ci wax ba waxatuñ ci sax.
Mooy lan?
Ah, mooy li fi xew si réew mi.
Marley, dama ne la boo déggee tey baatu justice wala politique bu Sénégal.
Politique moo tax ma ne la li fi xew si réew mi mooy li ñëpp di gis.
Lan?
Ñëpp di si teg seen bët.
Xam nga porteur de voix nga, mbër nga.
Waaw.
Man li ma bëgg mooy nga wax ma lan la ñëpp gis, ma foog ma xool ba xam li may dégg parfois ak li nga xalaat yow ñoo bokkul déet.
Wallaahi li ñëpp di gis yaakaar naa mooy li may gis, mooy li ngay gis yow. Mooy li keneen di gis. Comprendre nga? Si dëkk bi lañ dëkk. Li xew si dëkk bi, ñi dëkkul si dëkk bi fii sax xam nañ ko te ñu ngi koy gisit. Kon am na loo xam ne jarul sori quoi.
1000 détenus politiques boo ko déggee, di nga am loola naqari wala?
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy lu ñëpp di gis rek. Comprendre nga? Xam nga loolu noonu Jaaduwul, teguwul fenn ci ñoo xamante ne nii ay doomu jàmbur lan di rayante ngir di teral seen waajur. Comprendre nga, am na si ñoo xamante ne sax demuñu manifester wu, defuñu dara, dañoo dàq ci nit ba ñëw téye leen nii rek, jàpp leen yóbbu. Loolu ñuy ñaanaat président, xam nga, mu bàyyi leen quoi, te xam ne ñooñu ay doomu jàmbur lañu. Te maanaam yaakaar bi seeni waajur am si ñoom mooy ñoom, mooy moom comme yaakaar bi ay famille am si moom rek. Comprendre nga, àdduna moom noonu la quoi. Ñi ngi ñaan képp ku ñu téye si wàllu politique ñu bàyyi la, te loolu am na solo quoi. Am na solo, waaw.
Ba tey gis nañ que ni leader opposition bi di Ousmane Sonko également moo ngi ci loxoy yoon. Situation bi critique ba ay soxnaam génn di ñaan président de la République, réanimation la nekk. Te foofu mar day taale bu jógee foofu bu jëmee kaw rek la cay tudd mën naa ñaaw bu baax a baax. D'abord situation Ousmane Sonko nan ko jàngate actuellement?
Waaw, situation Ousmane Sonko moom métti na. Métti ba fu métti yem. Comprendre nga, li mu dund politicien mosu ko dund. Comprendre nga, man boog si li ma fekkee, xaw ma li am bi ma juddoogul. Mais li ma jot a gis man, Ousmane Sonko li mu dund, gisuma benn politicien bu ko dund. Comprendre nga, ku dem ba nga xamante ne yow sa courant kër day sauté sax, électricien bëgg a ñëw di ko defar, ñu ne la du si dal, nga tëdd si tàngaay boo xamante ne kenn xamu ko, doy na waar ak li ñu ko teg nii. Waaw, nañ ko jéem a bàyyi quoi.
Mu dellu ci njabootam.
Bu dolli si njabootam. Sinon bu ko leneen dalee rek dina doon gàcce.
Yaraange Sénégal lay nekk.
Waaw, dina doon gàcce sax. Li tax muy doon gàcce mooy Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla bu mu am. Ñun Sénégal li ñu xam mooy ku am dëj ñu teewal la, ku am ngénte ñu teewal la, ku am céet ñu teewal la. Loolu lañ xam. Mais Yàlla tere, Yàlla tere, Ousmane Sonko fi mu nekk bu ko fa leneen fekkee, xanaa ñu bari duñu dem ci këram de.
Lu tax loolu? Lu tax loolu nga wax loolu?
Ah, li tax loolu mooy li fi am rek. Comme nii Ousmane Sonko ñaanuñu ko Yàlla. Yàlla na am jàmm. Yàlla na jot bakkanam ba dund ay ati ati at. Comprendre nga? Mais bu ko leneen dalee, Yàlla ñaanuñu ko suñu borom. Xanaa nit du jug naan day dem biir këram naan day masow waa këram wala dara.
Loolu moo ko déggee day mel da nga bëgg wax ni instant bi jafe-jafe yi am am na ñu waroon wax ci waxuñu.
Boo déggee ma wax la loolu mooy maanaam ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ŋànk li nga xamante ne moo am si réew mi. Comprendre nga?
Ba tey ko fële mu nekk.
Voilà. Maanaam moo tax ma ne la buñ ko téyee tey, ñaanuñu ko Yàlla ba leneen am. Xanaa ñooñu noonu duñu jug pour dem këram naan leen masow wala dara. Ah waaw, kon mooy li ma la wax. Sax tey li ñu xam mooy tey xam nga nit am bànneex ñu demal ko, nit am naqar ñu demal ko. Tey Khalifa Sall, Macky Sall daf koo tëj. Mais bi yaayam gaañoo, n'est-ce pas, Macky Sall jaale ji na. Comprendre nga? Voilà. Léegi nag ba tey loolu ak lii dafa wuute.
Parce que kii yaa ko téye sa bopp.
Waaw. Léegi lii kii tey bu dara amee te boobu ba léegi nanguwul lekk, nanguwul def dara. Bu dara, waaw, bu dara amee nii fi mu toll nii, xanaa ñooñu duñ fa jéem a dem.
Doy na waar.
Te Ousmane Sonko du ku ndaw si réew mi.
Waaw, leader opposition bi.
Waaw, du ku ndaw si réew mi. Comprendre nga? Tey ak lu munti xew, lu munti xew rek, nañ delloowaat seen xel te xam ne àdduna amul solo. Àdduna Yàlla rek ko moom.
Khalifa Sall nga doon topp, tourné viré dem ci Macky Sall, lu waral loolu? Dem ci Ousmane Sonko, lu waral loolu?
Waaw, parce que li ma gis si Ousmane Sonko gisuma ko si kenn.
Loo gis ci Ousmane Sonko?
Mooy dëggu ak gëm boppam ak respecter réew mi ak bëgg réew mi. Réew mi jaral ko lu nekk. Lu ko munti dal nee naa ñun ñoo ko ko teg, muy man, muy keneen koo xamante ne gëm na réew mi. Comprendre nga? Ñun ñoo ko teg loolu parce que tey bu ko neexoon toog fa mu toog, kilim yi di ko dal, muy téye ay milliards. Opportunité boobu noonu amoon na ko quoi. Comprendre nga? Kon bu jëlee loolu lépp teg ko noonu ngir lan? Damaa bëgg tey jeunes yi li ñuy dund mu jeex. Dama bëgg tey jeunes yi li nga xamante ne nii moom la ñuy dund ci seen biir kër yi, seen yaay yi di xëy bëgg teg cin duñ ko mën, mu jeex. Ndax ba léegi mi ngi am Sénégal. Comprendre nga? Ba léegi mi ngi fi am, da ngay gis koo xamante ne nii suba ba ngoon mi ngi koy taqale pour teg ci biir këram, du sotti. Comprendre nga? Kon tey pour loolu noonu jeex fi, faaw ñu am njiit boo xamante ne nii, waaw, njiit bu dund loolu bu baax lay doon quoi. Waaw, buy gëstu ba pare dund loolu bu baax.
Ndax nit ki mën nga dund dara te doo ko jëfee. Mais faaw ñu am njiit boo xamante nii, xam nga. Waaw, comme Ousmane Sonko rek. Waaw, budul ren di déwén rek. Waaw.
Jot nga ni dina ñëw.
Déggoo li ma la wax. Kaso boo gis moom, li ñuy wax rek, jàpp naa la boo gis, bàyyi naa la moo si topp. Ak lu mënti xew, ak lu mënti xew, dañ koy bàyyi ji. Moo xam dañ koy bàyyi ak bakkanam, moo xam duñ ko bàyyi ak bakkanam, mais dañ koy bàyyi rek.
Alors ñii ne nan jeunesse bu Sénégal dañoo sëngeem, ñii ne dañoo trahir Ousmane Sonko. Lan nga ci jàpp yow Marley ci ñaar yooyu?
Non, foofu trahir amu fa, sëngeem amu fa. Tey Ousmane Sonko teguñu fa benn politicien si fii si réew mi Sénégal fii. Yaa ngi dégg? Ku mel ni Ousmane Sonko mosu fee am. Koo xamante ne doo président te loo wax sax la ñuy gën a gëstu lu keneen wax. Kon nga xamante ne Yàlla mooy dogal loolu quoi. Comprendre nga? Nit nag li ko Yàlla may, gis nga, boo si bëggee nekk fii naan da ngay jéem a bañ ak da ngay jéem a def nee nañ neen, xol bu metti rek nga si am. Waaw, chaque jour da ngay xëy sa xol di naqari, waaw, te doo si mun dara.
Lan ngay sàkku ci ñoom, ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam wala?
Ah, man de moom laay sàkku, mooy li ñeneen ñi di sàkku rek, ñu bëgg jàmm. Mooy ñu bàyyi ko mu dellu si njabootam. Bàyyi ñi nga xamante ne it politique moo tax ñu jàpp leen, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen njaboot. Waaw, borom xam-xam yooyu dañ leen a soxla si réew mi quoi. Dañ leen a soxla fii. Xoolal Ngagne Demba Touré.
Daw na, dafa dem fële, exilé wu dem Mali.
Wax na dëgg.
Wax na dëgg.
Waaw.
Ànd nga ci?
Bu baax.
Lu tax?
Parce que bakkan fa mu amee jàmm rek lay xool pour toog fa quoi. Comprendre nga? Da lay leer ne tey xam-xam bi mu yor. Comprendre nga? Tey Sénégal ak ni mu mel, borom xam-xam yi bari fi lool. Bu la Sénégal ñoree rek nga yor réew mi, da nga leen a war a wookat ne leen kaay, nañ leen jéem a xool na la ñuy def, parce que seen xam-xam soxla naa ko quoi. Mais bëgguñu ndaanaan, dañuy xool koo xam ne am na xam-xam, ñu jëm la faagaagal, jëm la indil loo xamante ne nii, xam nga, day métti si yow, métti si say njaboot, métti si sa famille, métti si képp ku la yéene jàmm. Waaw, moo tax daal Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek. Yàlla ñu Yàlla defal.
Kàddu gu mujj gi, Marley.
Waaw, kàddu gu mujj gi xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di santaat Yàlla bu baax, di waaj màggalu sëñ Bàmba gi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal. Di ñaan Yàlla suñu borom bi mu yóbbu ñu seeg jàmm te indi ñoo jàmm. Waaw, kenn bañ si am benn gàllankoor. Yàlla def si poos ay xéewal yu baree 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 bari, nit ñi mën a dem Touba màggal màggal gu neex.
Mbaye Gouy Gui da koy wax.
Waaw, Mbaye Gouy Gui li ma koy wax mooy na ñëw le 12 rek, incha Allah, le 12 novembre.
Waaw.
Ma jàpp ko daan ko rek.
Mu jeex.
Mu jeex.
Jërëjëf, Yàlla ngeen ci àgg ak jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf Marley, jërëjëf yéen mbokk internet yi doon ànd ak ñun ci Dakar People, ñu doon ànd ak Marley ñëwal débat bu jëm ci actualité bu Sénégal. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, jërë ngeen jëf.
Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo, danga koy woo téléphone WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.